Nit ñi ñu dee nañ takk suñ diine, takk suñu ndigg, respecté suñuy waajur, respecté ñi ñu mag, yërëm ñi ñu ndaw, jëm kanam. Sénégal loolu ñu ñëpp doon benn nag. Borom wala maay nañ ba seen wute yi, nañ ba seen wute yi. Ñun ñu jàppale ñun ndaw yi sàkku xam-xam, nañ ñu jàppale ñun ñuy sàkku xam-xam. Mais ñoom ñi si kaw buñ nekkee di wute tey toog nañ fi toog bu rafet, ñoom ñëpp ànd nañ ànd noonu si diine gi, ay ñaari koor bañ a am. Ñun ñëpp bu ñu mënul ànd, gisa waa ji da ko doon def, toog ci télé bi naan man du ma julleeg lii ak lii. Mais ci cosaan gisa dëkk buñ toogee ak ndox wala ngaar ci dëkk, ndox bi ñëw ba ci dëkk boo xam ne suuf si dafa xonk, waa dëkk ba dañ naan ndox bi daa xonk. Su déparé foofu dem ba ci dëkk boo xam ne suuf si dafa ñuul, waa dëkk ba dañ naan suuf si daa ñuul. Su déparé foofu dem ba ci dëkk boo xam ne suuf si dañ naan suuf daa. Buñ fa nekkee di werante, nañ dellu si ñoom maxtalu montagne yooyu fi ndox bi di ballee, xam ban mooy melo bi. Loolay arxulaan ak sunna. Suñu wutee si masala yi warul tax ñu wutee si jëmm. Ñun ñëpp benn lañ. Sénégal dañoo am ay valeur. Xasante juufeen bi ne kii pël bi sama jaamu séeri, yooyu ay kal la, nañ ko respecté. Tubaab amul loolu. Ñun ñi nekk fii bu ñu dajewoon extérieur, ñun ñëpp ay àndaat. Ñi nekk université xam nañ li may wax, ñi ne si jaamia yi, ñi ne Arabie Saoudite, fu nekk étudiant Sénégal ku gis di nga xam sa morom. Ñu ànd foofu, suñu àndee foofu bu ñëwee fii wute ndax nit ñi loolu amul sens, amul sens. Suñu président yi tamit, Macky Sall, yéen la ñuy waxal. Xadis yonent bi salaa sallam nee na salaasatu laa yukallimullaahi wala yuzakkihim wala yanzur ilayhim wala lahum azaabun alim. Am na ñett ñoo xam ne yomal xiyaam Yàlla du leen xool te du leen faale te mbugal gu tar mu ngi leen di xaar. Ki si njëkk mooy acheikhu zani, nekk kilifa ba pare di njaaloo, kooku Yàlla du ko xool yomal xiyaam te du ko faale, ba pare nag dina ko du mooy te mbugal bu tara nga koy xaar. Ki si topp mooy alan elu mustakbir, ku ñàkk ba pare di xeeñ loo di wóolu. Yow ñàkk nga, doo sant Yàlla. Mais da nga gis ku ñàkk dajale ay xaalisam ay weer yàq bur benn fan ñu ne da ngaa am. Milliardaire ñi ëpp alal ci àdduna bi amuñu temps téléphone. Ñun nag ñi ñàkk ñi ñooy ay laal naa iPhone 12 sa yoro sa loo jëndee passe un mois. Ban sens la am? Amul benn sens. Bi si topp ci xadis bi mu ne al mulkul kazzab, buur buy fen ak population, Yàlla du la xool yomal xiyaam te du la faale. Suñu buur yi nañ ba di ñu fen. Omar ibn Abdul Aziz nañ jël ci moom ay référence, koo xam ne dafa ñëw liggéey ba xeex ñàkk jeex ci dëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz dafa ñëw nangu lépp propagande, famille bi daan jël xaalis mu récupéré lépp. Mu doon wax fépp fi prisonnier jullit nekk dem leen fayal ko ñu baleen. Ñu dem ba buñ génnee asaka Saoudia, buñ génnee asaka jamono Omar ibn Abdul Aziz duñu am kuñ koy jox, ñu delloo ko baytul maal. Sénégal foofu la ñu war a toll, ndax am nañ ay ressources, am nañ ay borom xam-xam. Nañ defaraat yar yi, yaay yi nañ defar yar yi. Gi benn waay da koo def, xale bi da doon jàng ci benn école di jàng ba ci yàgg, waa école bi bind ak kayitam ak yaayam ne ko dàq nañ ko. Yaay ji jël kayit bi téye ko xool, ñu ne ko kii de sa doom mënuñ koo jàngal, xamul dara, xel bi dafa na. Yaay ji ba mu gisee kayit bi da koo téye ba liir ko, denc ko, woo xale bi mu ñëw, mu ne ko ah yow de seen waa école de xoola xiig ma bu mu ko wax, seen waa école nee yow yaa dàq jàng ci école bi, yaa fa ëpp niveau, mënutoo fa jànge, dañ laa dàq, léegi kaay toog fii sama wet nga ma lay jàngal, nga may jàppale laa la. Mu koy defal noonu di ko def ba xale boobu dem na ba am doctorat ba jàngal 1000 nit, dem di dellu si bagage yaay gis lettre ba mu ne i sama enveloppe baa ngi. Mu xool ba mu gisee da doon jooy ndax dañ koo xasoon ne ko yow xamoo dara, mënuñ laa jàngal. Bu dee koon fii Sénégal nag léegi ñun ñu dul jullit doo xaraam bi xamoo dara, yow sa xel bi xelu jën nga yore di la saaga. Ñoo bëri ñoo leen lor bu ñu commencé nekk ay mbii fa xamoo luy cause bi, xamoo fu ma cosaanoo. Bëri na yoo xam ne nañ defaraat yar gi. Sénégal jeunes yi xaaj yëpp yaruwuñu, ñu si bëri yaruwuñu, ñu gën a mag yaruwuñu. Loolu nag ak conséquence lay jur ci réew. Ñu gis ni ñi nekk ci jàng yi ni professeurs yi nañu respecté élèves yi, élèves yi respecté professeurs, ñu seetu seen jàng. Am na madame bu ko mos a def, xale boo xam ne ba mu nekkee sixième da doon jël ay pieds, di jël pied ba ni muy nekkee def CM2 war a def examen, premier combo mu jël ndaare, xale bi di salté di tilim, maître bi da koo bañoon. Benn bis rek mu dellu ci ay diplôme yi mu nekkee xale, ci ay combo gis nga xale bi da daan jël pied, mu ne kii am na lu tax. Mu laaj ko yow lan moo tax ngay tilim ak jàngoo? Mu ne ko sama yaay faat. Yërmande commencé dugg, mu commencé di toppandoo xale bi, di ko conseiller, di ko xool, di ko toppandoo. Deuxième combo xale bi ñëw jël pied. Ñu gis ni fii nag dañuy gis kuy waaj a bon wala dara ñu lay sikkal di la. Mam li maam mu ko nee na laa tanzuru illaa uyubi naas bal unzuru illaa uyubikum. Nee na bul xool ay ayibu jàmbur, xoolal say sikk. Yow am na sikk yoo xam ne suba ba ngoon mënoo koo génnee ci yow. Suba ba ngoon ku nekk am na ay défaut, mënoo koo génnee, xëy ci gontu ci mu wàññeeku. Bul xool sikki jàmbur. Mais Sénégal ku def lu bon, ki nga xam ne mooy publier loolu sax moo dàq def lu bon kooku. Boo gisee lu bon téye ko, amul sens publier ko, amul benn sens. Ay bàkkaar nga ci am, doo ci am tiyaaba. Sénégal boo fi doon wax waxu diine une minute ñu ne da ngaa soof. Boo fi nekkee di taaxuraan ak fecc ak pàqar ñi ñu lay seetaan, yow yaa dof yi la ñuy invité ci télé, ñi nekk nit duñ leen invité. Ñun ndaw yi dañ taxawaat téye suñ bopp, jéem a xam suñ diine. Diine mettiwul.
Bëri na ñu ne ci koor gi fii sëñ bee naaw, sëñ bee def lekk ko koy amul sens. Am na koo xam ne woor na 25 ans xamul luy faratay koor. Looloo ñu war mooy faratay ni 25 ans xamoo faratay koor. Mag bi mu ngi julli 30 ans xamul faratay julli. Xamoo ko, xamoo li yàqu julli. Loolu la julli du def si yow ay asaar. Nit booy def dara balaa nga koo xam da ngay xam valeur yi yan conséquence. Mais boo gisee kii julli tey bàyyi tuba xamul conséquence yi, xamul luy julli. Ku xam julli billaahi boo toogee boo julliwul sax dalay déranger, da ngay feebar, doo nekk. Mais ki nga xam ne xamul luy julli, xamul farata, xamul kàbbar, xamul pénk, xamul sartu julli, kooku du respecté julli. Yow lu tax ngay lekk? Xam nga ni boo xiifee mënoo def dara. Lekk valeur boobu nga ko jox, boo jéemee xam sa diine 2 weer sa fardon yeen nga xam ko dem sa yoon. Wallaahi 2 weer ñu bañ a ba gaay ñi nax ci télé yi, dañ ñuy nax. Bëri na ñii di wax naan di créer abiyaat yoo xam ne sëriñ yi sax waxuñ ko.
Ñàkk a jàng rek.
Ñàkk a jàng. Gis li ñuy wax ci télé yi, buñ jàngaloon tasawuf sëñ Tuubaa bi ñu bëri defaroo ci. Li muy wax étudiants yi, mais dañuy ne fi de kun kaati man li durri wal bu satana xasdan wa taxlul dil yaa mutaxallim. Xool sëñ Tuubaa nee na falaa tuksiru sakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna naas annaka munayum. Nee na yow nekkal ku mat te bu bëri looy jàmbat. Sénégal lay jàmbat rek. Étudiants yi ñëw na ana jàng ak noflaay. Étudiants yoo xam ne léegi lépp nag ci nguur gi la. Étudiant bu sa nguur deful li la war, yow defal li la war. Mënoo di jàng di am xaalis, loolu mënul ne. Laa tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakafilu risqi lazi yat'amu. Mënoo jàng di am xaalis. Xam-xam nag mënoo koo boole. Xam-xam laa tasari dunya bi uxraa yaa fata man faaxa nuuram bi du jaa fa seen ndam. Sëñ Tuubaa li mu wax leer nañ ñu jox abiyaat yooyu duñ ko jàngal. Ñu dem xilaas zëb seen aj Maalik fa yaa ajaba man yahrabu naaru naay wa man yatlubu jinaan laay. Mu ne man yéem na ma koo xam ne dafa bëgg àjjana te day foo rek, ak koo xam ne day sori safara di nelaw rek fu mu jëm. Ñun nag dañuy bëgg lu neex nit ñi, yor suñu làmmiñ naa xool kii lii la, kii leen. Mbir mi du lool, mbir mi du ay ibaadu, du laayeen, du dara. Mbir mi lan la? Diine islam. Ñoo bokk benn pénku, bokk benn yoon, ñëpp ashadu an laa ilaaha illallaah la ñuy wax. Nañ jéem a tënku si loolu. Yàlla nag wax na ko, nee na tanaazawu fa tafshilu, wutee leen nag ngeen perte. Bu ñu wutee nag yow di dugg ci diine gi def ci lu leen neex. Bu ñu wutee ñiy jaar fi ku ne jàpp ne li nga gën, fekk mbir mi du loolu. Yow di def suñ diine lu leen, te buñ ko defee nag ñun ñooy pees comptable. Suñ diine nag ku dee am koo jooyle. Sama papa bu dee woon dinaa ko jooy, sa yaay bu dee woon di nga ko jooy. Diine bu dee ku koy jooyle, ñun ñoo ko war a jooyle. Ñun mu'min, ñun ñoo war a jooyle jullit, ñun ñoo war a jooyle diine. Diine ñun la, ñu ñoo ko fi nekkal. Gis nga Yàlla nag in tansurkumullahu yansurukum. Boo leen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen. Dimbali Yàlla nag nekkul di ko jàppale, suñ bopp la ñuy jàppale. Ñun diine moo ñu fi tax a jug, diine rek a ñu war, diine kese ñu war. Nañ sàmm suñu jikko yi, defar suñu comportement yi. Ñi nga xam ne jigéen ñi seen ngir Yàlla, jigéen ñi seen ci solin yi dee leen ko defar. Jigéen ñoo xam ne jël seen weeni génnee ko ni faaru oto, ak góor gu faiblesse bu la rombee tàqali ko sago. Njaaloo day yomb. Jigéenu ibaadu wallahi bu solee li Yàlla diglaane kii doo ko xool, doo ko sax tal. Mais ku jël say ween génnee ko, jël say taat génnee ko ci biti, ñu mën a xool sa pointure ne la sa xott yi daa ëppante, yaa tooñ sa bopp. Soo soloon jël baax, ku lay xas si taat, ku lay xas kenn du la xas. Jigéen ñi léegi ñëpp am faru rab, ndax da ngay gis jigéen bu yeew suba teel war a xëy liggéey, peinture kanam gi mel ni rab, rëdd si ay yoon. Góor yoo xam ne war seen bopp yi wute ko ay tëli yu sudante, tëli bi jaar nii, tëli bi jaar nii, te xasaax ñëpp xam ne li jaar. Yonent bi dafa yéwén ba ñaanal na sax, ba ñaanal ci ñiy watu ndel yasarallaahu mutaxalliqiin. Après ñu wax ko ñetti yoon, wal mu ne wal mu xasirin, Yàlla na Yàlla yërëm ñi watu ndel. Ñu ne ko yonent bi ak ñiy wàññi, mu ne Yàlla na Yàlla yërëm ñuy watu ndel. Yonent bee bëri ndel, yonent bee bëri yërmande. Yàlla na Yàlla yërëm ñuy watu ndel ba muy ñetti yoon, ne wal mu xasirin ak ñu koy yemale. Waxul kii wat fii, fii ëpp, loolu rafetul. Sénégalais yi ñu si bëri, ñenn ñi nag tuxkat yi laay waxal, bii laay tëjee. Li ngeen waroon tabaxee kër yëpp tux ngeen ko. Bëri na ñoo xam ne ñu waroon tabaxee kër tux nañ ko. Ñii ko ñii def nañ ko ay anniversaire. Milliardaire bu la ëpp xaalis, Modric bañ koy jox ballon d'or, iPhone 5 la yor, iPhone 5. Ñun baadoo la, yéen seen kër boo xooloon sa néeg valeur 500 000 sa nekk ngay jéem a fëtti fëtti ndax iPhone 12. iPhone 12 ban sens am? Boo ko yoree ak ki yor iPhone, ban différence ngeen am? Ban différence? Du woote wuyu. Yaa ngi yor iPhone 12 te amul benn njëriñ bi muy def ci yow lu dul yàq. Ki yor Nokia simple ëpp gën a ëppaloo ko dara, ndax suba ba ngoon mu ngi def daawa di dugal nit ñi ci diine, di conseiller nit ñi. iPhone 12 ban sens am? Amul benn sens. Ñun nag ñu gis ni ñun ay complexe lañ. Milliardaire bu ëppul kii amul temps, ñun nag ñoo ëpp temps ñëpp. Milliardaire Bill Gates, douche bi muy demee woon ak sax dafa am ay bureau. Douche bi muy demee woon ak am ay bureau. Ñun nag ñoo ëpp temps ñëpp. Wax ci penc yi fu ne ñu teg fa ay mbir fu ne. Nañu moytu tam yéen réseaux sociaux ñi nga xam dañoo bëgg buzz, ñoo sànq àdduna bi. Sénégal diine gi ñu si sàqu tamit réseaux sociaux, TFM, Sen TV, nañ ba seen concurrence bay lor nit ñi. Nañ ko ba concurrence baax na lool, mais na ngeen concurrence si lu am njëriñ.
Mais da ngay gis ñuy concurrence di dugalante, di woo ay dof ci télé yi ak ay politiciens. Nañu woo ay borom xam-xam ñu xamal ñu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamaaleykum.
Njàng mi yaakaar ñu changé ko tamit, def ko ci wolof.
Lan bi?
Njàng mi.
Jàng bi jot nañu changé.
Jàngal lu bëri ci
Pays bu développé, si sa langue nga développé.
Waaw, loolu sax na Diop wax de.
Pays bu développé, si sa langue. Seet na Diop na doon wax lu am solo. Nee na Sénégalais dafa bëgg ku koy nax ba boo ko naxul sax mu ne yow dof. Sénégalais noonu la mel, dañoo bëgg ku ñuy nax. Li ma waxoon sànq naa ko tëjee. Ñi nga xam ñoo ne ci daara yi, alxuraan day mokk, xam-xam dafay leer, alal dafay lew, mag day yiw, xale day yaru, gan dafay teey, kër dafay yaat, yaay du ay foo, góor dafay dëgër, góor dafay dëgër, jigéen dafay oyof, jikko ba rafet, sell, neex a waxal. Ak sëriñ da koy mat, bu ñuy jaawale sëriñ ak kër ji ak ndongo da koy mat. Na nga respecté ñi la féete mag, yërëm ñi la féete ndaw. Ak solin day yiw, solin dafay yiw, solin bu yewee rek ñëpp nekk si jàmm. Jigéen ñi, ngir Yàlla, jàppaleen seen sol. Yonent bi wax nee na àddunaa ngi nii, dafa neex loolu na tax bëri ay bànneex. Yéen doomu aadama yi, Yàlla moo leen fi teg ngir xool lan ngeen fiy jëf. Ragal leen àdduna te ragal jigéen.